Salaamaaleykum.
Wax dëgg Yàlla.
Doy waar, délégation bu riche bi nga xam ne moom la ma bañ bañ daal di def indaale ko, maanaam ni ma ko gisee rek, képp kuy doomu Jolof. Lii dañ koy waxtaanee suba match central. Lii moom na ko ñëpp film. Bu cëru ba tey fi may waxee yow, nit ñi ñu ngi yokk rek di gën di ñëw. Tey ndeysaan waa bi yéen kenn desul jéeg jéeg. Ayca, su ko defee Baba, ma bàyyi la nga présenté ñi nga xam ne moom la. Sanzala yeboy bi, loolu final lay doon incha Allah. Kon nag li ma ko waxee sànq.
Ci biir délégation Mabaj bi, waaw, coup d'envoi bi daw na. Coup d'envoi bi, bal baa ngay dem, ña ngay football, ña ngay paas. Waaw, kooku Aliou Diagne la. Marquage ba sévère na ci côté. Ah, lii la ñuy tuus.
Entraîneur Yëmbal Beach Soccer. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, grand Ibrahima, sa liggéey am na solo, ndax beach soccer yombul biir fii. Ku xam Yëmbal xam ni am nañu ñaari joueurs yoo xam ne ñu ngi leen di ràññee ci beach soccer bi, mooy ku nga xam ne mooy Babacar Fall, ay see bokk xalaat de Yëmbal, ak ki nga xam ne moom mooy sanc bi. Am nañ fa benn joueur boo xam ne mi ngi foofu moom it, tabarakallah. Ñaari joueurs yoo xam ne nii ñi ngi biir Yëmbal, ñi ngi def beach soccer. Mbaye Fall, ku nekk xam nga ko, ku dem ay see bokk xalaat bu Yëmbal di nga ko fa fekk, mooy seen capitaine. Kon nag grand Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, liggéey bi rafet na. Encore di la encourager bu baax a baax, di la wax ni yombul waaye jàppal dina baax. Mais Baba, mais déwén fu final bi balaa moo commencé, war nañoo créer benn match vétéran ànd football ak damu ñaa ànd. Ayca, mi ngi noonu, centré na ko corner ba, Aliou Diagne jóg na mbëkk ko, deuxième poteau, Omar jàpp na ko tëdd ak moom.
Alaaji Mor, loolu lan la? Crochet boobu rafet na de. Ah waaye défenseur day wóor tamit de. Bal ba récupéré nañ ko. Équipe Alaaji Malick ba essayé na ko, bëgg naa loolu. Oh waaw.
Bu neexee. Oh, bal ba dal na ca bar ba. Ndeysaan Baba, Baba, affaire yaa ngi. Ayca, mi ngi noonu. Ah Baba, xale yaa ngi ci profondeur boobu. Ndeysaan, da koy jéem a dindi, mais défenseur bi daa mel ni dafa teey. Ah, ba tey jeexagul de. Ah, bal de bi nag pour. Eh Baba, bi biru na Baba. Baba, Alaaji Malick nañ ko bàyyi xel. Nee woon na ma sànq avant match bi commencé, deux bi laa indaale. Ah Alaaji Baba, benn bi ñëw na. Bal bi dem na ci As Mbeng, mu mbëkk ko, mu delluwaat. Kooku mooy Daouda. Daouda ndeysaan di doomu Awa Mbaj. Ah, arbitre nee na coup franc. Ayca Baba, kooku mooy Mame Dame Samb, jox na ko Seydou. Ayca, Seydou Dia passe na ko Mame Baba Daara. Ayca, bal baa ngi noonu, jox na ko Aliou Diagne. Aliou Diagne a ngi koy yóbbu, toujours avec Aliou Diagne.
Aliou Diagne centre, xàcc na centre, crochet def na centre, dugal na ko. Loolu lan la? Ah, góol ba génn na, jël na bal bi. Merci beaucoup góol, tàccu leen góol bi. Mi ngi def ay exploit de. Ki daa mel ni añeewul ceebu jën, kii fonde la añee. Football li muy bañ mooy nga footballee ceebu jën bu lekk añ ceebu jën bu xonk cuur, ñëw dugg ci terrain bi. Booy daw day génn sa put bi, nga yaakaar ni da ngaa taxawul, fekk diwlin bi la. Kimpembe gauche ba, relance bi baaxul, génne nañ bal ba. Waaw, ñi de boo leen xaalee xam ne dañuy fooy football. Waaw, nay wóor rek.
Man kooku bàyyi leen. Li ngeen am sànq raté ko, bu ko ñi amee dugal ko de. Centre ba baax na. Merci beaucoup, goal. Waaw waaw. Dégagement bu gardien bi. Kimpembe récupéré na bal bi. Profondeur baax na. Ah, attention. Waaw, am na ko fa nekkoon de. Passaat na góol ba. Équipe Sénégal bu weex contre.
Ànd football ak damu ñoo ànd. Ayca, mi ngi noonu, centré na ko. Corner ba Aliou Diagne jóg na mbëkk ko. Deuxième poteau, Omar jàpp na ko tëdd ak
Mi ngi def ay exploit de. Ki daa mel ni añeewul ceebu jën, kii fonde la añee. Football li muy bañ mooy nga footballee ceebu jën bu lekk añ ceebu jën bu xonq. Def biir ma central le poisson, monsieur Laye Niang moo ko daan indi di ko gunge, muy def lu rëy ci biir terrain bi. Boo ko séenee njoolaa bi nga yaakaar du dugal, waaye yan couleur laa ko daan xoolee. Ni mu ñaawee tànk noonu la mën a dugal. Tubaarkalla, macha Allah. Waa lii lan la nii? Nay wóor, nay wóor, yéen a ngi xëccoo bal bi. Teg leen bal bi ci football. Wóorul de, génne leen bal bi ci gars yi. Aliou Diagne, Aliou Diagne, waaw waaw. Bokk na ci ñi nga xam ne ci tournoi 72 heures yi ma nekk ca marché bi la ñuy football. Football na àjjuma bi passé. Arbitre day wax, arbitre nee na heure bi. Di rafetlu bu baax a baax présence bi. Aliou a ngi noonu. Aliou dama ko yéex a gis, mais ma ko gisoon, ma ko teeloon gis, dina ma may xaalis.
Maay chef du village su dëkk bi. Xale yi nag, mën nañ leen a wooye ay xale ci ay at, waaye nag boo xoolee ci seen doxalinu jamono, di nga xam ne dëgg la ay xale lañ ci ay at, waaye nag ay mag lañ, ndax am na lu leen Yàlla may ci wàllu xam-xam, te it ñu ngi koy jëfandikoo ci seeni waajur ak seeni dëkkandoo. Samay doom lañ. Bu ma nekkee chef de village bi, bu ñu organisé dara lu mel nii, war naa ñëw teew ci, magal leen. Te it dama cee am fierté nag. Damay faral di wax ne ku Yàlla dénk njaboot bu am solo, doo sañ a tiitaru, waaye sañ ngaa sant Yàlla. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci njaboot yi nga xam ne moom la ñu Yàlla xéewale. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Xale yi nag, lii du tey rek ñu def ko. Ñun bi nga xam ne dem nañ ba nekk ay mag, lañ jël yëpp teg seen loxo, ndax wóolu gi ñu leen wóolu ak doxalin yu ñu gis ci ñoom, ñu di ko doxal, mu méngoo ak jamono lool. Fuñ ñoom luñ lépp lu ñu organisé, maa ngi ko wax léegi sama benn mbokk, maanaam bi may génn ci jàkka ji, maa ne ko xale yi bu doon tëgg ay sabar sax danaa ñëw, parce que damay xam ne la tax ñu koy tëgg dara la. Du dëgg? Moo tax xale yi, tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla dolli leen sutura, yokk xam-xam bi, defal leen wér ci biir ak ci biti, ci barke Seydina Mohamed. Ah, yéen itam ñu ngi leen sant bu baax, leen gërëm, ndax teewaay bi, tubaarkàlla macha Allah, kaddu la koy yëkkati ba ñu ko war a dégg dégg ko, ka waral loolu sant ko jaadu na.
Waaw, kenn ci seen doom sax moom mooy moom njaboote yi yëpp, muy Abdou Ngiraan.
Abdou sama rakk la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk baay. Kon moom mooy man, man maay moom. Loolu moom du ma ko moytu. Ah waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bés bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjug bés. Di leen xamal tamit ñun waa Mbène, bépp mbir buñ sumb dañ ko fas yéene boole bokk ak képp ku dëkk Jolof. Comme niñ jëlee bis bi tey tudde ko Mambaj, ëllëg dañuy jël bis tudde ko Modou Bamba. Ci kàttanu Yàlla bëgg ñoo jël bis tudde ko ni yaay Alaaji Amadou Diarra Mbengue ca mu nekkoon Mbula. Bëgg nañoo jël bis tudde ko Njombaan. Maanaam ñun lépp lu ñuy def daal, képp ku dëkk Jolof rek dañoo bëgg nga gis ci sa bopp. Mbir mi nag kontaan nañ. Képp koo xam ne fi teew nga fi, bépp aajo boo am yal na ko Yàlla faj, bépp jàngoro boo am yal na ko Yàlla saafara. Képp koo xam ne bëggoon ngaa teew te teewoo tamit, ah, ñi ngi bokk ak yow ñaan gi, ñi ngi bokk ak yow bis bi. Muy Jolof dañoo war a nekk benn. Jolof, képp koo xam ne kii da nga dëkk Jolof, yaa ak sa morom, bu ngeen bokkut ci meen, bokk ngeen ci deret. Kon Jolof ñun ñëpp benn lañ. Mbir mi ni ñu ko jël tudd ko Mambaj, ëllëg dañ ko jël tudd ko Modou Bamba, ëllëg dañ ko jël tudd ko nijaay Alaaji Amadou Diarra ma nekkoon Mbula, ëllëg dañ ko jël tudd ko Njombaan ak keneen ak keneen. Ñi nga xam ne ñun waa Mbène daal lépp luñ sumb, képp ku dëkk Jolof dañ ko bokk ak yow. Képp ku ci am xalaat bu rafet ñëw wax ko. Ñi ngi gërëm Moustapha Mbaj, Mor Socé ñoom ak ñëpp ñu ànd ak. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm àddina ak jàmm àllaaxira.
Ñu leen nuyu baax a baax, di leen siyaare, di kontaan lool nag ci li nga xam ne am na fi. Ah, di leen di wax rek ne lii rek la, ay mbokk moom li am solo mooy ñu ànd. Ah, loolu rek mooy li rafet, dañoo bokk te ànd bi moom ca mag ña la woon. Kon nag ñu gën koo continuer, ñi nga xam yéen ñi nga xam ne yéen xale yi ñëw fekk mag ñi doon ànd, gën leen a continuer ànd bi rek, rafetal ko baax a baax a baax a baax, yéen a bokkee ndey bokk baay. Ah, ci wàllu 72 heures bi nag moom, waaw, li ci wax rek mooy comme niñ ko daan amale rek, waajal ko rek, pas-pas bi Ak jom ji, fulla ak fayda ji rek. Xam na Mbéyeen moom bu ñu wootee moom, macha Allah, léppay am jàmm. Ah, ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne daal mbir mi moom li naan comme ci mag ñi la nekkoon, yëkkati nañ ko teg ci seen loxo. Yéen a ciy gën a góorgóorlu, jàpp ci fulla ak fayda, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. 72 heures bi moom waajal leen ko bu baax a baax te xam ne rek, ah, comme Yàlla def na am na 2 at yoo xam ne jot amul, ah, bii di ñëw ñu gën koo continuer, wax ne xam ne du ndaw, ñu gën cee góorgóorlu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay xale yi, lépp a ngi seen loxo, ngeen gën ci am pas-pas, jàpp ko fukki loxo ak juróom, téye leen baax a baax a baax baax, te xam ne yal na Yàlla àggale leen, yal na Yàlla taxawu leen baax a baax. Macha Allah, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, yal na Yàlla sotti.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di rafetlu initiative bi waa Mbéyeen am à travers ces 72 heures, di nuyu monsieur le parrain Mambaj bi nga xamante ni moom lañ tuddee final bi, di saluer aussi initiative bi nga xamante ni monsieur Abdou Ngirane moom la am ba invité ñu ci programme bi, parce que Ngirane ñun pour ñun c'est un homme multidimensionnel boo xamante ni référence la, référence la ci ñun jeunesse yëmbaloise bi, idole la aussi ci ñenn ñi. Dañuy am toujours satisfaction di ànd ak moom, di présent à ses côtés, parce que Abdou Ngirane du n'importe qui à Yëmbal. Abdou Ngirane dañ koy jàppee ñun, dañ leen koy ñaan yéen waa Mbéyeen ak waa xeer wi ngeen bàyyi ñu ko ñu reconnaître ko comme doomu Yëmbal.
Di remercier sunu grand yi nga xam te ne tey ñoo bàyyi seen yite yëpp, ku si mel ni ñoom Baba, ñoom Mor Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen béggee bu baax a baax, parce que seen yite yëpp lañ koo bàyyi woon ñëw xam nga assister journée bi. Di remercier tamit sama gars yi ma àndagoon ci liggéey bi, ñoom tamit depuis booba léegi nii yàgg na, ku si mel ni Baara Ozil mi ngi nii, Modji borom xam nga affaire yi nice, affiche yu nice yëpp yi nga gis yëpp muy jàll yëpp moom moo ko doon dóor. Baara aussi di si liggéey liggéey bu am solo. Di ñoom Assane tamit, gars yëpp jàppoon ci liggéey bi ak ñoom Omar Ngiraan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Babalo aussi tamit xam nga, waaw, ñu ngi bëggee ñëpp. Xam naa ñu jox Baara rek mu xool ba xam lu mu ci jàllale rek.
Ay wax nañ lépp, ndax man moom jëfee rek laa fi nekkee. Wax dëgg neex Yàlla, Mbéyeen moom jëfee laa am ak moom, ndax bu fekkee xalaat rek, grand yi am nañ xalaat, bu fekkee wax ju rafet la am nañ ko. Kon ñun ñii di ndaw yi moom leen rek leen am mooy topp seen ginnaaw. Buñ ne ñu jaar leen nii ñu jaar noonu, buñ leen ne demel beneen côté bi ñu dem, mooy loolu. À part ça daal ñun yaakaar naa amaatuñ ci leneen. Di jox rendez-vous gars yëpp le 2, le 3 ak le 4 incha Allah fële sa Mbéyeen.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ginnaaw bu ñu santee si Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am contentement ak mbégte ak fierté bu baax si programme bi nga xam ne moom la 72 heures Mbéyeen bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal septembre, di ñaan Yàlla ñuy yóbbu ñu fa ak jàmm. Mu mel ni namoon nañ ko, boo xoolee 2 ans yi jàll yëpp amul ndax Covid bi, waaye alhamdulilah ñu waajalaat ko incha Allah. Ndax damay wax 72 heures Mbéyeen bi, kenn ku ne muy jeunesse bi nekk si xer gi yëpp war nañu référé wu si waa Mbéyeen, ndax nit ñun ñoo bokk ndey ak baay, waruñu xool ne kii Mbéyeen la wala Nege wala Mbaawa. Man li ma gëm, fépp foo dem mu am organisation bu rafet ak lu doxal, da nga ko war a copier nga dem coller ko sa dëkk. Loola mooy tax ñun ñu mën a raw, ndax boo xoolee Afrique tey dafa tardé, am na lu nga xam ne mu ngi koy jéggaane di ko si européens yi. Bon ñun tamit ñu nekk en tant que africain, am na lu ñuy jéggaane suñu biir réew ak réew. Bon ñun bu ñu bokkee benn ay maam, bokk ay yaay ak i papa, bon soxorante, iñaan yu yëpp dafa war a jeex si ñun. Lii nag sant Yàlla, lii Mbéyeen def ñëpp ñoom ñoo si war a jàng. Fu kuy def 48 heures, muy def 72 heures wala 24 heures, war nga organiser ay match fii Dakar, ndax boo xoolee fii la gën a jàpp ne ndax ñi koy def village ñëpp ñu ngi fii. Bon kontaan nañ ci 72 heures bi, ñaan Yàlla mu àggale ko si jàmm incha Allahu taala. Am nañ contentement si lii ak li ñu fi defal lépp, parce que ñun jàppee wuñ suñu bopp comme nege-nege, dañu jàppee suñu bopp jullit, waaye dañu jàppee suñu bopp comme doomu commune bi. Lépp luy xewle rek te ñëpp di si gis seen bopp rek, ñun ñu ngi si quoi. Kontaan nañu, bég nañ su mbir mi, yal na Yàlla àggali si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ trop Mor.
Waa asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi ñëw, di jégalu si déplacement bi nga xam ne bii def nañ ko ci dimanche bu xat bi. Gis nañ fi kilifa yi, bu ñu tuddee chef de village Moussa Samb rek yóbbaale na ñëpp. Délégation Mambadj gis nañ ko, ñu bëri ñoo xam ne suñuy am di jàmm lañ, suñuy xarit lañ depuis toujours, ñu seq lu bëri. Yaakaar naa ne bu ñu limee du ñu juum parce que miin nañ leen, waaye bu ñu limee du ñu matal parce que délégation bi macha Allah. Ah, suñu mbokk yi fi ñëw aussi muy Pape Ibrahima Seck, Nekk acteur de développement, nekk acteur sportif, ak Limaamu, sama chef de village laa koy wax, ak Ibrahima Diew mi nga xam ne tey moom mooy coach Yëmbal Beach Soccer nekk fi, ak yeneen membres yoo xam ne ñu ngi yëngatu sport Yëmbal. Kon ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp, di wax rek ne lii buñ ko defee, dañ ko def pour lancer événement bi nga xam ne yàgg nañ ko def depuis 11 ans. Ren mu war a nekk 12e édition bi. Ñu defoon ko bële passé lancement bi fii, loolu moo tax ñu defaat ko, di ci woowaat ñëpp, muy lan? Développement, fo, ree, ànd, benno. Loolu rek moom moo indi 72 heures yi, parce que boo xoolee ci environnement la, éducation la, santé, bala ñuy commencé ñu commencé ko ci diine. Donc amul lenn loo xam ne lii lu ñuy rëccu la. Depuis 10 ans yi ñu koy def, def nañu 11e édition. Donc ñu ngi woo ñëpp ci prochaine édition bi, incha Allah, le 2, le 3, le 4 septembre à Mbéyeen, incha Allah. Donc monsieur le parrain it, xam naa ne wax dëgg Yàlla lii moo taxoon ñu tànn. Nit la koo xam ne nitu ñëpp la, nit la koo xam ne kii li nekk ci moom ñu bëri xamuñu ko. Kon yoon la bu ñu amee lu mel nii ñu wane loolu li nekk ci moom, muy nitu ñëpp, suñu doomu ndey ñu yàgg. Donc mu dëkkoon fii ci koñ bi, Yàlla def mu nekk fi nekk bu rafet, tey mu dem Malika nekkaat fa si dem même condition yooyu. Kon bu ñu amee lii, yaakaar naa mënuñu tànn ku la ëpp, mënuñu tànn keneen koo xam ne kii moo la ko gën a yeyoo, waaye njukkal la woon, reconnaître sa comportement, reconnaître sa taxawaay ci biir nit ñi, ci biir mbokk yi, jàmm ji nga am ak ñëpp. Loolu moo taxoon ñu def ko pour delloo la njukkal boobu. Kon ñu ngi ñaan Mambadj, li nga ci loo ci mën di daj rek, Yàlla na la Yàlla remplacer lu ko ëpp, parce que séntu wuñu woon ci loolu, mais dañu ne woon rek nañ la delloo njukkal, reconnaître Mambadj mooy kan, gën a xam kan la, parce que ñëpp xam nañ ne nitu ñëpp la, nitu kaf la, nitu jàmm la, nitu vraiment koo xam ne kii li mu nekk woon ci koñ bi noonu la nekkee Jolof, noonu la nekkee marché, noonu la nekkee fépp. Loolu moo taxoon ñu xam ne doomu ndey ñëpp la, xamoon na ne du yomb, waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi mu ànd ak. Asalaamaaleykum.
Seen njort ngeen am ci lu bëree bëri lu gën a raw lii. Di leen ziar bu baax, rawatina nag samay mbokk waa Jàmmalaay. Xam nga mbokk du ki nga bokkal, mbokk ki nga dëkkal la. Parce que boo xoolee Jàmmalaay, ñoom mënuma leen a fay. Depuis boobu ba léegi kenn ku ne da ngaa bàyyi li nga doon ñëpp, sama kër lañ yendu tey, yëkkat seen alal jox ma, yëkkat seen xaalis jox ma. Dégg nga, bis bi du seen bis, ñu def ci liñ ci war a def. Lu ma fi indi rek waa Jàmmalaay ñoo ma ko jox. Kon mënuma leen a fay. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ku mel ni Moustapha Ndaw de ko saama ñu nii, kii moom nitu nit ñi la rek. Li ma ci bëgg rek, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Xoolal amee sama doomu ndey la. Mor Ndiaye ngi nii. Xoolal Jàmmalaay daal ngi nii moom. Yéen a xam li ngeen bëgg. Mbër mu yàqoo nga ne ñu naan ko mbay. Sama doomu ndey ngi nii soppi. Kii mooy sama taaw. Lu ma bëgg lu ne da ciy taxaw. Kon nag maa ngi leen di ziar bu baax, yéen waa Jàmmalaay. Di leen wax ne kontaan naa, gis naa ni ngeen taxawoo. Daal di nuyu suñuy kilifa nag, ku mel ni suñu baay Moussa mee ak suñu jaay baaba mi ak Alaaji Samb mee. Ñoom ñooy suñuy kilifa fii. Na ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla saxal suñu kanam. Heure buñ gestoo rek ñu ngi leen di suñu ginnaaw. Moo tax duñu ragal dara. Maa ngi sant nag sumay famille doomu baay ñu mel nii, maam Khoudia Mbagne ñoom, maam Béri ñoom, mënuma leen a fay. Parce que depuis démb ba léegi ñu ngi sama kër ndax bis bi. Kon nag maa leen ñaanal li ñu bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal. Ziar naa, kontaan naa tamit. Moustapha nag moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Yaa baax mënut a weesu maa baax. Parce que Moustapha ak fu mu mën di doon bu dee marché sama liggéey, parce que lépp moo ko yor. Wax dëgg Yàlla, fu ma mën a dem sama xol day sedd. Mën naa ne la man sax buñ ne ma ana ku baax ki, dama naan dafa génn, man sama bopp laay def ku bon. Kon Moustapha moom xam ngeen ne nitu kese la. Li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na ko gis lu mu ragal. Yàlla na Yàlla dem ba njabootam taxaw ko rek. Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Di kontaan ci waa Jolof bu baax a baax a baax. Di wax lii nag bu déwénee Yàlla na ëpp lii. Yàlla na ëpp lii. Suñ kilifa yi nag ñu ngi leen di ziar. Ziar naa mbooloo bi yëpp, ku lim da ngay juum. Sama doomu ndey ngi neen Lamine Kane, kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Incha Allah maa ngi ziar ñëpp.
Bi ñu nuyoo gaa yëpp rek, nuyu gaa yi fi teew yëpp, di ziar ñëpp, di am contentement bu wér ci programme bi. Di gis nañu sport bi tey ni mu demee, lancement bi, di li nga xamante ni ci lañ jëm muy 72 heures Mbéyeen. Wax dëgg fa Yàlla, lii nga gis nii muy lancement bi, li ñuy lancé leen rek la, mooy programme bi nga xamante ni chaque année daan nañ ko def. Yàlla defoon corona bi ñëw daal di ñuy kale ba ñu xaw a taxaw. Yàlla def, Yàlla dëgmal loolu nga xamante ni moo nekkoon corona bi nag jógee na fi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu war a dëgmalaat nag suñu programme.
Incha Allahu taala, di si woo ñëpp nag, képp koo xamante ni doomu Jolof nga wala ko mënti doon rek, ñu ngi lay woo ci programme boobu, incha Allahu taala. 3 fan yooyu nga xamante ni moom la waa Mbéyeen di am, benn bi di santé, benn bi di environnement, beneen bi di wàllu communication, éducation. Kon bu ko defee daal, lépp loo xamante ni ci jaamu Yàlla la, génnul jaamu Yàlla. 3 fan yooyu noonu, programme bi yëpp jaamu Yàlla la. Kon daal ñu ngi ciy woo yëpp, kullu xeru xer gi rek ñu ngi la ciy woo, incha Allahu taala, ba ki nekkul xer gi sax ñu ngi la ciy woo. Bu ko defee daal, rafetlu nañu li nga xamante ni moom la ñu taxawal tey, di ci sant xal jeunesse Mbéyeen bi yëpp, waaye di sant jeunesse xer gi yëpp, ñoom ñi nga xamante ni disponible nañ ñëw jàppale ñu si programme bi, ndax bu fekkoon ne dañ leen a woo ñëwuñu, li nga xamante ni ñun moom lañ bëgg du am. Waaye di sant tamit parrain bi nga xamante ni mooy Mambaj ci mobilisation bu rëy bi mu def. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, kon bu ko defee ñu ngi woon fii ci terrain Jokko bu Yëmbal, doon fi def suñu lancement 72 heures bu Mbéyeen. Mu nekkoon final boo xam ni finalu lancement 72 heures bi la woon. Ñu jëloon ñaari équipe bi, benn ñu tuddee ko Alaaji Malick bu nekk Mbuula, benn bi ñu tuddee woon ko suñu copain Waly bu jaaxa bu Mbaynaan. Ñu ko se ñaari équipe yi nga xam ne xeer gi ñoo ko composé woon, ay doomu Mbuula, ay doomu Mbayewa, ay doomu Nege, ay doomu Mbéyeen, composé woon ñaari équipe yi, ñu fubal ko dans le fair play. Yàlla dogal ñu fubal bi ñu fubalee équipe bu Alaaji Malick bi nekk Mbuula gagné équipe bu Waly bi nga xam ne moo coaché bu équipe bu Waly bi nga xam ne moo nekk Mboynaan, ñu gagné ko par 1 but à 0. Bon, du ko defee nag lépp nekkoon ci lancement wu 72 heures yi nga xam ne moom la ñuy war a amal Mbéyeen le 2, le 3 ak le 4 septembre, incha Allahu taala 2022. Ñu bàyyi ci xel. Bu ko defee ñu fàttali leen rek suñu parrain mi ngi nekkoon monsieur Mamagne Mbaj, l'enfant chéri de Negué, l'enfant chéri de Malika, l'enfant chéri du marché central au poisson de Pikine. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Ci biir loolu, boo xoolee ni ñu taxawee, délégation bi ñu taxaw, vous voyez la jeunesse de Mbéyeen mu ngi nekk sama côté gauche, sama côté droite, lépp rek ngir préparer li nga xam ne moom moo nekk 72 heures yu Mbéyeen yi. Ñu jël liggéey bu am solo teg ko ci li nga loxo yi nga xam ne mooy loxo xale yi nga xam ne waa Mbéyeen, def ko par ay commission, am commission sportive, am commission communication, am commission et cetera, et cetera, et cetera, ay multi commission yëpp, ku ci nekk wala def ci sa biir sa liggéey ci biir wàccaayu 72 heures bi. Ñu xam ne liggéey 72 heures pendant la, avant, pendant et après. Actuellement ñu ngi ci avant préparation bi, ñu ngi koy teg ci yoon. Ñu ngi ñaan, ñu ngi lancé appel bépp autorité boo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam kilifa diine, moo xam kilifa aada, moo xam kilifa cosaan, soo mënee appuyer ci li nga xam ne mooy lancement 72 heures bi. Et 72 heures bi aussi tamit ci journée yi, loo ci mën ci dugal sa loxo comme côté finance, matériel, moral, mental, lépp loo ci mën rek nga ñëw contribuer ci nga xam ne moom 72 heures yi nga xam ne moom la ñuy organiser fële ca Mbéyeen, ñu nekk ci département bu Linguère, commune bu Mboula. Ñu bàyyi xel rek, incha Allahu taala, li nga xam ne moom la ñuy dëtmal muy le 2, le 3 ak le 4. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, parce que journée yi nga xam ne ñoo composé 72 heures bi, trois journée la. Journée am na bi journée religieuse, muy journée vendredi bi. Samedi bi ñu def ko journée culturelle, je peux même dire, mën naa ko woowee sax journée culturelle wala éducation wala santé wala environnement, yëpp dañ ko ciy dëxëñ rek dugal ko ci biir. Beneen bi ci des muy journée samedi bi, ñu bàyyi ko ak journée bi nga xam ne moom mooy jeunesse bi, parce que boo loo wax te waxoo jeunesse actuellement munoo dem. Lépp loo xam ne rek jeunesse moo ko composé, amal yaakaar ne dina dem. Moo tax ñu jël journée boobu rek jagleel leen ko lépp, te di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu. Xëy na man foofu laay daggee sama parole, jox suñu doyen, suñu copain Alaaji Mor, mu lancé li nga xam ne moom mooy nekk mu nekk ay moom, incha Allahu taala, en attendant ñu ñëw ci beneen parole.
Jërëjëf Alaaji Baba, mu mel ni daanaka ni nga ko waxee rek noonu la. Yaakaar naa ni li nga xam ne ni moom mooy njëriñ gi wala moom mooy solo gi, li ci ëpp solo lépp wax nga ko, moom mooy lancement bi nga xam ne moom lañ doon taxawal fii tey ci 72 heures de Mbéyeen bi. Tey premier nekkoon première journée bi, ñi am ci lu nga xam ne nii kawe na suñ njort lool. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo teewoon ci bis bi lépp.
Merci infiniment à tout le monde. Merci à tous ceux qui ont contribué à la réussite de cette cérémonie. Ñi ngi sant ñëpp. Alaaji Omar. Aïcha, une, deux, trois. Neex na. Aïcha, Aïcha, Alaaji Mor. Voilà. Waaw. Fàtte naa sama ancien joueur bi, Alaaji Farba. Ex latéral Mbéyeen ba.